Bëgguma ñu tëj topp kaa bi. Te am na làmb ju mag boo xamante ne am na dimanche yi dox war a dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang 2. Gis nañu Boy Niang open press ba nga xamante ne def na ko. Modou Xarañ Lo jamono jii ñuy wax ak yow ma nga jàkkaarloog taskatu xabaar yi. Jimbori, ci jàngat bu ndaw rek diggante Boy Niang ak Modou Lo, parce que ñu bari ñu ngi def analyse, dañu ciy jum, waaye yow miin nga làmb, miin nga géewu làmb, xam nga ci lu bari. Tey lan nga ñuy may rek ci diggante Boy Niang 2 ak ki nga xam moom moo di Modou Lo?
Xam nga man lan laay wax ci Boy Niang 2 ak Modou Lo. Man daal dama am lu ma jaaxal ci Boy Niang, am na lu ma jaaxal tamit ci Modou Lo. Xam nga la moo ma jaaxal ci Boy Niang? Làmb ji dem ba des une semaine nga ne da ngay wàññi poids.
Boy Niang dafa wàññi poids bi.
Non, déggoo, dañu ñëw ne ko yow bi ngay ñëw sa yoon bee ak bii nii nga toll bokkul.
Bokkul.
Mu ne damay wàññi poids. Kon kooku xamagul Modou Lo. Une semaine ngay wàññi poids, est-ce que xam nga ki ngay jàkkaarloo? Am na wala amul? Ba pare Modou Lo, est-ce que xam nga mbër la moo xam ne doo ko xool ci bët? Xam nga loolu? Booy jàkkaarloog moom nii di bëre, bu ko xool ci bët, ci biir bi ngay xool, parce que da ngay jekki-jekki mu réer la say tànk. Bala nga koo jeex fekk buy siggi si lay for xeer commencé laa dóor uppercut yi. Xoola, boo ko xoolul fii Modou Lo, fii ngay xool ci jumbax bi. Gisoo day jekki-jekki rek wàcc. Gisoo wàcc boobu la wàcc, Gris Bordeaux daw def quatre appuis. Seet leen Modou Lo. Gisoo, xam nga dafa bëre bi muy bëree Gris Bordeaux, dafa jekki-jekki def demi flexion. Xam nga doon na ko def ci Lac de Guiers ba fakka salu bëgg cee daanu. Comprendre nga li ma la wax? Mais Boy Niang problème am mooy dafa mbër ci ndijaay lañ koy donn. Ndijaayam tollul woon ni mbër yi, mais daan na fi Mohamed Ali, daan fi mbër yu bëri. Jekkaa la ñang mooy ndijaay Boy Niang. Te ndijaay mbër mën nañ ko doon ci ndijaay. Ba pare làmb ji làmb ju metti lay doon. Ba pare soo moytuwul làmb ji ci xeex lay jeexe.
Xeex.
Dañuy xeex. Bu ñu xeexul duñ bëre. Man maa la ko wax.
D'accord.
Su ma doon Modou Lo laa wax de, su ma doon Boy Niang, Boy Niang si boppam, Boy Niang, Modou Lo jamono jii mbër mu ko ci ëpp doole newu fi. Am na doole trop, mais Boy Niang dafa am pression bu tegu ci kawam, parce que kee bu munta daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, daan ko. C'est que man Pikine bu doon maay magi Pikine, ma yor mbër yi, am na làmb ju jiitu làmb Ama Baldé jiitu, yaa ngi dégg, làmb Boy Niang jiitu moo may gënal.
D'accord, lu tax ngay bëgg boobu?
Non, wax laa la wax, parce que tey munu leen a daan bañ jeex, loolu la ñu wax. Mais ni ñuy demee nii tamit, Pikine dañoo war a ànd nekk benn, jàppale Boy Niang. C'est que bu lii paasee ñëpp waxtaan, du dëgg. Le fait que ñuy toog seen kër bàyyi Boy Niang isolé ko muy wéet, ba tey naqar day ñëwaat.
Waaw.
Waxal rek.
Firndeel Jimbo dem ci open press Boy Niang, gis nañu bu Ama Baldé euphorie bi mu amoon Pikine, foo toll ñu def ay monument, stade bi fees dell, mais bu Boy Niang amoon na nit ba, mais feeseewul comme kële nu mu feesee. Lan moo tax Pikine dafa am ñu gedd wala?
Xam nga làmb dafa am benn affaire bu ci nekk boo xam ni bu fekk dañul ci làmb tamit day xaw a doy waar. Xam nga mooy lan? Ñi jiite CNG xamuñu teq, xamuñu nuuju, xamuñu wéele, ñu jiite ko. Lu tax Manga jiitewu ko? Lu tax Tyson jiitewu ko? Lu tax Yékini jiitewu ko? Am na mbër boo xam ne dafa tegale ay défaite ñëw ci VIP yi. Am mbër mu xam ne Garga Mbossé nga ne ay victoire la tegale dem Europe. Kon làmb ji lan la? Politique bi dugg ci làmb ji moo bëgg a rey mbër yi, parce que nit diw diw la faral rek tamit làmb ji dafa dem ba dugg foofu. En tout cas làmb di làmb Modou Lo Boy Niang, làmb bu doy waar la. Xeex la ñuy def, dinañ xeex. En tout cas kii naka la tuddati, Boy Niang, su doon maay moom damay dem ci catu saaku yu bëre fa ak moom, du ma bëre ak moom ci digg làng gi.
D'accord, Boy Niang 2.
Waaw, parce que conseil yi ñu conseil Boy Niang moo ëpp pression bi ci Boy Niang la ëppee. Te xëy na ngeen bëre ci digg làng gi, balaa ngaa fàttaliku liñ la conseil, fekk def na la xay.
D'accord, loolu am na solo.
Yaa ngi dégg? Loolu la de. Te am na ngemb de. Keroog dañ ne Modou Lo ngembuwul. Modou Lo seet leen ko bi mu yoree portable bi, yaa ngi dégg, di xool ci kaw. Léeg-léeg mbër Sëriñ danaan la xoolal ci kaw, yaa ngi gis biddiw, nga ne waaw, mu ne la wan ko kanam, bàyyi sa adversaire wan ko ginnaaw. Gis nga position bi mbër di taxawee bu timis jotee, fas fi muy féetale gémmiñ gi, ñu bëri fa la ñuy féetale seen mbër.
Waaw, cey sàkkari jomboori.
Yaa ngi dégg? Non, làmb ñun dañ daan dugg ci biir làmb, jël yi ñu di daanu suñ kanam.
Looloo ko
Ñii di wax ci làmb ñu bëri xamuñu ci làmb dara, dañuy ñëw di wax am vie rek, mais làmb dafa am yoon. Xam nga ñun waaw.
loolu am na solo. D'accord. Ngoné Diaba, Modou Lo Boy Niang yow.
Waaw, loolu la rek. Waaw.
Waaw, Modou Lo Boy Niang moom dañuy ñaan combat bi rek ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci.
Amiin waay.
Ndax Pikine moom wax dëgg Yàlla nit ñi yéene nañ leen nag victoire nag, waaye nag macha allah suñu mbër mi rek Modou xarañ loo rek macha allah, xarañ moom ku ne xam ne moom loo ndaam siré taalibe si Sidi Fagay debo bi ci ñëwaat bi tubaarikàlla macha allah, ki nga xam ne moo neex a faral dimanche waa Parcelle tubaarikàlla macha allah, yàgg nañu indi li nga xam ne nag moom mooy victoire, Yàlla nañu indi li nga xam ne mooy ndam.
Loo ndaam siré. Ndeysaan.
Dañ koy ñaanal rek moom Modou xarañ loo, Yàlla na ko Yàlla jaaral fu mu ko doon jaaral, ndam bi di yàgg ci loxoom, mu di wàcc ak moom ak retraite, téye ko ay at yi at 12 ans mu téye ko ci loxoom ba wàcc ak moom dem retraite.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Loolu lañ koy ñaan te Yàlla suñu borom mën na koo def.
Eh waay.
Xaw ma si dara, mais parcelle amu leen mbër, kenn ñemewu leen koo wax.
Retraite rek kan waaw Parcelle
Ndeysaan.
Modou Lo mii nii.
kay mbël la kaamil.
Ah, benn mbër laa gis ma xaw ko tiit. Di nga mën mbër nag mu daan la. Xanaa xamuloo lool.
Ndeysaan.
Di nga mën mbër, di mbër dina mën moroomu mbëram, mbër ma daan ko, loolu day am ci làmb.
Dëgg la.
Mais Modou Lo mbër la.
Ndeysaan.
Kenn rek laa tiit mooy Tapha Tine, parce que am na benn paa bu xam làmb, balaa muy génn àdduna dafa ne Modou Lo ak Eumeu Sène, bu ñu bëggee seen carrière rafet nañ fi bàyyi Tapha Tine.
Jàppale ma maa ngi.
Tapha Tine ndeysaan.
Parce que Tapha Tine keroog erreur bi mu def, bu demee ñu rectifier ko te Zallo mi ngi ci wetam, suñ ko jàngalee beneen façon bëre bu gën a gaaw boobu dana doy waar trop. Loolu mooy affaire bi.
Ayca.
Waaw, jaajëf waay.
Ayca, mi ngi noonu, mel na ni waxtu wi kocc na. Jumboor yi bàyyi la nga tàggatoo waale rek.
Waaw, maa ngi lay tàggu bu baax. Xam nga di ñaanal téléspectateurs yi ñu doon seetaan, di baalu ñëpp àq. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, dañal nañu daal defal jàmm daal. Wax dëgg waaw.
Amiin ya rabbal alamin. Ngoné Diaba.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nga xam ne mooy suñu mbokk internet yi ñu doon seetaan ñëpp, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen gërëm, di leen gërëm bu baax a baax.
Bàyyi leen guddee nag.
Suñu mbokk internet ñëpp ñu ngi doon bàyyi xel, ku ci mel ne ñoom Ami Ndiaye Diatta, ñoom Libaas Laay, ñëpp Aïda Coulibaly, Awa Dieng, Fama Kassé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Lovely, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen di béggee bu baax a baax macha allah. Ñoom Ndoura Sène ñëpp ñu ngi leen di béggee, Fatou Fall ñëpp ñu ñuy bàyyi xel rek macha allah, Leena Fall, Mina Samb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg, Clarisse Diatta macha allah, ñoom ñëpp borom Thiès ñëpp ñu ngi leen di sagee sagoo bu baax a baax a
Ñoom Mina Samb. Waaw. Alaris waaw.
Ndeysaan.
baax, suñuy sag lañu macha allah. Ndax lépp kuy wax rek ku koy teew la bëgg. Sama doom ji Chérif Diame maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm macha allah. Chérif borom aéroport tubaarikàlla macha allah, sama doom ji heure boo génnee gën baax gën a riis tubaarikàlla.
Ndeysaan.
Tey moom moo Pape rek ñoo feggoo ci image yi tubaarikàlla, moo tax ñoo ngi mel ne Dubaï Night Club.
Serif ñu ngi koy nuyu.
Chérif yaa koy daggate, yaa mën ci wax ji mën ci rési
Bokkul ak Cheikh Sarif de.
Ayca, mi ngi noonu. Ah, jaajëfal leen ñoom itamit Ngone ak Jumboori ci waxtaan woowu yaatu yi nga xamante ne andil nañ ñu ko tey.
Sarifu Diin.
Ñaanal leen jàmm ñoom itamit, ndax suñu borom gën leen a yokk, gën leen kàttan, gën leen dëgëral. Ngoné Jàbba Jàbba yaay buur taalibe Serigne Babacar Sy la Sidi Fagay Demba mi ci jowaay, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal yi tamit mon ami, mon frère, mon très cher luy kaa bi lan la Serif Diame dafa soof.
kaa bi lan la.
Serif Diame ñu ngi koy jaajëfal te koy béggee bu baax a baax, di ko kontaanee moom itamit bu baax a baax a baax, moom Serif Diame. Tey kontaanee yi tamit Pape ak yéen ñi nga xamante ne yéen nekkoon ci live bi, Awa Ngom ak Ami Ndiaye Diatta, moom itamit ñu ngi koy jaajëfal te koy kontaanee bu baax a baax. Mama Ami Ndiaye di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di rafetlu liggéey ak taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci biir Feeling Dakar, moom mama Ami Ndiaye. Moom itamit Mame Pata Gueye Ndiaye sanu gi ci Belleer mooy maamam, ñu ngi ko jaajëfal te koy kontaanee. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon topp, mon ami, mon frère, mon très cher yi aussi di Doudou Baye Fall bi, chéri Sofia, maa ngi lay jaajëfal te lay kontaanee bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama yaay, sama yaay booy, suma xarit Yacine Xaya, yaayu Modou Xaya, yaayu Paasan ak Badou, maa ngi lay jaajëfal te lay ñaanal yaay booy gudd fan ak wér-gu-yaram, tawfeex gu fàlla, Yàlla na nga gën a yokk, Yàlla na nga gën a kawe. Di jaajëfal ay Sarasul moom itamit, ah, yaayu Alaaji Baara, te koy kontaanee, borom ñaari complexe yu mag yi, maa ngi koy jaajëfal moom di ko kontaanee bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje rek ni ki lundi incha allah ci beneen topp kaa fii ci biir Feeling Dakar. D'ici là, portez-vous bien, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.